Allah, mu nekk loo xamante ni ak lu làmb ñëpp ñoo ci kontaan, ñu leen ciy félicité bu baax a baax. Démb samedi bi, Liss Ndiago, Ada Fass. Tey dimanche bi, ñu boole Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni mooy Siteu. Mbokk yi, yaakaar naa ne xale yi fi waroon bëre bari na, xale yi fi wane seen bopp bari na, xale yi fi wane seen xarañte ci wàllu bëre bari na. Waaye bari na loo xamante ni gis nañ ko ci ñenn mbër yi yoo xamante ne yaakaar naa ne mënul ñàkk ñu wax ko ak ñi nga xamante ne ñooy amateurs yi. Mën nañ koo commencé ci ay combat jukki, mais faw ñu dem. Jacob Balde bëri na ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yoff. Caatu Yoff daan na Jacob Balde. Jacob Balde, rien à dire, ni nga abordé combat bi moo baaxul rek. C'est parce que jàppkatu jaan, jaan moo koy mujj, waaye da ngaa bëggoon jiitu Caatu Yoff ci li nga xamante ne mooy jaan gi, mooy xeex ak moom. Waaye pour man am na foo xamante ne boo fa yeggee mbër, xeex amatu fa. Fexeel ba rëcc ci combat bi. Rëcc rek mooy sa avantage ci combat bi. Mooy Caatu Yoff ceinturé na la, féete na la wet. Yow li la war mooy nga jéem a rëcc ci combat bi. Soo rëccee nag ba génn, ni ngay aborder waat combat bi, nga ñëw aborder waatee ko noonu. Waaye ci biir bëre bi da ngaa juum, njuumte boobu nag moom la Caatu Yoff exploité ba daan. Mbokk yi, Caatu Yoff wane na boppam ci làmb, yëg na, fas yéene naa war a mën a bëre ñu bare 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 ci wàllu làmb, ñoo xam ne war nañ ko mën a tàllal loxo bëre ak moom, parce que def na ay preuve, bëri na ak ñu gën a tëj ci làmb. Xam nga ne ku daan doomu dàngu bërki démb moon Njaay, tourné waat, dëppaat, jëlaat xale boo xamante ni mooy Jacob Balde. Kon yow am na loo bëgg ci làmb, mais nag làmb du saa su ne rek ku rëccee ci làng gi ñu jox la ko. Mais jot na nag ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ñi ci kaw, ñu may sens ki nga xamante ne mooy Caatu Yoff. Jacob Balde, ba tey xale nga, sa làmb ba tey mën ngaa bëreeg sa génération. Am na fi ay adversaires yoo xamante ni mën ngaa bëreeg ñoom. Ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu ñëw ci Serigne Ndiaye 2, Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, tey kenn xàmmeewul kan mooy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, préparation bi des na bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax. Li tax ma ne préparation bi des na bu baax a baax a baax mooy Serigne Ndiaye, d'accord, indi nga maas, indi nga maas buñ la xamee wut ci làmb, d'accord, indi nga maas, mais Serigne Ndiaye ci biir bëre bi préparation bi dafa des ci wàllu contact. Ndax Serigne Ndiaye, ku ne xam na ni nga abordé combat bi début bi, loolu mooy combat bi, waaye terminaison bi baaxul. Mooy fi nga mujjee ci sa combat du foofu lañ la doon xaar. Sa diggante ak Doudou Sané bi ngay xeex, kurpañ yi mu ngi dal, d'accord, yaa ngi marqué ay points, mais Doudou Sané bi mu la jàppee daf laa gën a fendi contact. Mooy Doudou Sané dafa am Zambala, Doudou Sané dafa am Eumeu Sène, Doudou Sané dafa am nu mu tuddati, dafa am yeneen xale yoo xamante ni ay xale lañ, Batista 2, fils de Sadio. Doudou Sané dafa am ñoo xamante ni ay sparring partenaires yu baax a baax la, ñoo xamante ne mën nañ koo dimbali ci combat bi. Doudou Sané daa ànd ak ñooñu mbëkkanteeg ñoom ba fendi. Fendi googu mu fendi ak ñoom tey moo waral bi mu jàppanteeg yow mu feeñ. Te yow ci sa biir open press dégg nañ ci sa préparation ngay tudd général Malika rek di ko gërëm, naan moom kese laa gis, parce que moom rek nga gis ci poids lourd. Mais combat bu doy ni combat Doudou Sané, combat bu doy ni combat capital, sa diggante ak Doudou Sané ngeen bëre li traditionnel, nga daan ko lu baree bare bare, waroon ngaa xam ne bu jëlee revanche ñëw fii ci digg géew bi, non, dafa war a wane bëre. Fass seetaan nañ ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye 2 ci combat bi. Ndax bu ñu nee Fass mooy mbër yi nga xamante ne ñoo ko waroon accompagner ci làmb ji. Commencé ko ci Gris 2, commencé ko ci Lac Rose, commencé ko ci Gris Bordeaux numéro 1, commencé ko ci Forza, commencé ko ci ñooñu nga xamante ne tey waroon nañoo mën a ñëw fexe ba combat bi duñu ko ñàkk. Waaye ren, saison ren gi, yaakaar naa ñi fi dàq daanu ci wàllu làmb Parcelle la, Fass ak Géejawaay, te loolu dinañ ci ñëw. Ñuy félicité bu baax a baax a baax Doudou Sané. Doudou Sané, félicitation. Xale nga waaye xale bu am jom nga. Xale nga mais xale bu am fulla nga. Xale nga waaye xale bu bëgg famille la. Xale nga waaye xale bu xam fi nga jëm la. Tey bu la neexoon nga bëree ak Serigne Ndiaye, daf maa daan mbapat, daf maa daanati mbapat, daf maa daanati mbapat. Waaye tey da ngaa ñëw wane ni combat bi dama ko war a teg ci yoon, nga teg ko ci yoon ba daan ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye 2. Serigne Ndiaye, demal defaruwaat. Xale nga, bokk nga ci làmb, làmb bëgg nañu la, te macha Allah góorgóorlul, mën ngaa am lu kawe ci làmb. Góorgóorlu waatal nga ñëw bu baax a baax a baax. Doudou Sané nag fi mu toll bunt bi ubbeeku na ci yow. Ñi ñu tuddee fii ay mbër yu mag mën nañoo bëre ak yow.
Ndax bu ñu la ëppee combat nga gën leen a baax palmarès, bu ñu la ëppee combat nga gën leen a diis ci loxo, bu ñu la ëppee combat nga ëpp leen jom ci géew, bu ñu leen ëppee combat nga ëpp nga gën leen a doon xale. Kon jot na xale yi nga xamante ne ñoom ñooy ay Doudou Sané ñu may leen sens, ñoom ñu ñëw fas yéene yéeg dem ci kaw. Mooy maso bu baax Serigne Ndiaye 2. Ñu ñëw ci mbokk yi combat Mbaye Guy gi ak ki nga xamante ne mooy Quench Boy. Quench bëre nga combat boo xamante ne perte nga ko tey, waaye métit bi du doon tey, métit bi du doon suba, métit bi ginnaaw suba la. Yaa ngi bëre ak mbër moo xamante ne ku mel ni Mbaye Guy gi ngay bëre ak moom. Ñu bari na Mbaye Guy gi xeex du avantage am ci combat bi, mais man li ma jaaxal mooy Quench Mbaye Guy gi xeex bu nekkul avantage am ci làmb ji, bëre warul nekk avantage am ci biir combat bi. Mais da ngeen a daw jàppoo nga dóor ko kurpañ mu daw jàpp, mais teewul Mbaye Guy gi mu ngi chercher bëre bi. Mais Quench booy bëre ak mbër ba ngeen yegg suuf, fi ngeen yegg est-ce que dóor am na fa yoon? Amul droit nga dóor ko. Dóor bi nga koy dóor moo tax Mbaye Guy gi di la gën a ñooxu, di encaisser coup bi, di la gën a ñooxu, di encaisser coup bi ba ni mu yootoo sa deuxième pied bi plaqué la ànd ak yow daan la jël bu amul benn werante. Mbaye Guy gi fi mu toll nii nag li waa ji naan sala sangala yangala yang, fi mu toll nii nag sangala yangala yang, ndax fi mu toll nii yaakaar naa ne ci sa làmb fi mu toll nii yow moom yaay bañ gaa yee nangu. Mbaye Guy gi Liss Ndiago combat bu neex la, war nañoo mën a bëre ñoom ñaar. Combat la boo xam ne kenn mënul bañ sa morom. Mbaye Guy gi mën naa bëre ak Liss Ndiago. Mbaye Guy gi ak nu mu tuddati Goro Sock, combat bu neex la. Mbaye Guy gi war naa mën a bëre ak Goro Sock. Mbaye Guy gi fi mu toll nii bari na ñoo xamante ne ci làmb mën naa bëre ak ñoom, parce que dayoom ak fitam ak njàmbaaram ak am jomam wane na ko ci làmb. Mbaye Guy gi tey xarañte bi mu indi ci biir bëre, yaakaaroon naa ne Quench fi mu toll nii moom lañ doon xaar mu bëree noonu, waaye Quench tey bëre bi da laa réer complètement. Indi nga maas, maas bi bari na, indi nga bëre, bëre bi réer na la, indi nga xeex, xeex bi gisoo ko, la nga dencoon lépp réer na, furaas daara fi den. Ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax Quench, di la wax ni ci làmb nga bokk ba tey, góorgóorlul nga ñëw, góorgóorlul nga ñëw. Mbokk yi nag ñu ñëw ci dañ dëpp gi. Dañ dëpp gi mooy Balla Gaye 2 Siteu. Balla Gaye 2 Siteu, li may wax rek làmb chaque jour làmb day wane boppam, chaque jour làmb dafa am lu muy wane. Làmb li mu wane tey mooy Siteu moo gën a bëgg combat bi. Làmb li mu wane tey mooy Siteu moo ëpp doole. Làmb li mu wane tey mooy Siteu moo gën a bëre. Làmb mi mu wane tey mooy Siteu moo teel a ñëw ci stade bi. Làmb li mu wane tey mooy Siteu moo mérité daan moo daan. Gars yi, Siteu moo mérité daan moo daan. Balla Gaye 2 amul benn Balla Gaye bu ñu gis ci làmb ji tey. Du ci tuus, du ci dugg si, du ci géew bi, du ci bëre bi, du ci xeex bi, gisuñu benn Balla Gaye. Làmb nag ku daanu am lay. Dégg nañ ñu ne Balla Gaye daa blessé, mais man dàq naa loolu. Donte blessé na, blessure bi ñun gis nañ biir face to face wala biir open press Balla Gaye ñu fixeel ko li nga xamante ne mooy genou bi. Mais est-ce que loolu prétexte la que ni mbër mi dafa gaañu? Est-ce que loolu prétexte la ñu mën a wax ni Balla Gaye kat dafa gaañu? Mooy fixeel nañ ko genou am, ñëw na ci open press bi, tuus na tuus bu yem, ñëwaat na tey ci arène nationale bi, ñu ngi doon xaar Balla mu tuus, Balla tuusul, Balla tuusul, Balla téye na boppam ci biir bëre bi. Balla mu ngi ñëw di diri benn tànk bi, waaye ci biir bëre bi mbokk yi bi ñu wuree ci biir bëre, wax dëgg amul benn blessure bu wanewu ni Balla Gaye am na blessure. Ndax Balla Gaye coup bi mu jël, arrêt de gauche bi mu jël ci Siteu moo yàq làmb. Balla dafa jël coup, Balla dafa jël coup bu dal, coup boobu moo ko réeral ci biir combat bi. Siteu xam ni coup bi dal na, mu daw chercher Balla Gaye, jàppante ak moom, yegg ko foo xamante ni Balla rëcc rek moo ko waroon. Balla fi kaw Siteu yegg tey rëcc rek moo ko waroon ci combat bi. Mooy Balla Gaye dafa waroon wane ni Siteu yegg na ma fu sori, naa jéggi saako bi, naa génn. Balla Gaye mbër mu mag nga, Balla dépassé nga ci làmb fooy tegtalee, fu ñu lay tegtalee naan la dafa sortie délibérée ngay génn ci géew bi. Balla dépassé nga loolu ci làmb, yow yaa mag loolu, yaa mag loolu ci làmb. Waaye tey bi ngeen bëree, wax naa leen ko mbokk yi, saa su ne làmb dafay favoriser ki nga xamante ni mooy jeunesse. Jeunesse boobu nag mooy Siteu. Siteu wane na boppam ci làmb, daan na Balla Gaye avec la manière. Yéen ñi ko waxoon yàlla daw, yéen ñi ko tuddee woon yàlla daw, Yéen ñi ko tudde woon karal lëg bi, lëg bi taxaw na, daan na jël bu rëy. Ñi doon accompagner ñeneen nag pour ñu kar lëg bi, lëg bi taxaw na, taxaw na, daan na. Rëg bi xeex na, rëg bi duma na, lëg bi daan na. Lëg bi fan la jëm? Kon lëg bi day continuer di bëre rek. Fan la jëm? Balla Gaye 2 ak Siteu ak Modou Lo ba tey amateur yi ñu ngi koy réclamer. Mun naa ne combat bu neex, combat amateur, combat bu ñëpp di xaar. Eumeu Sène Franc, ku ci daan war ngaa mën a bëreeg Balla Gaye. Eumeu Sène Franc, ku ci daan mën ngaa bëreeg Balla Gaye, wala ku ci daanu mën ngaa bëreeg Balla Gaye, ku ci daan nga bëreeg Siteu ba tey. Waaye en tout cas daal mbokk yi, lu ngeen mën a xam mooy Siteu moom bunt bi ubbeeku na ci moom, te moo yor cëggalu guyam, mooy xool ku ko neex mu bëre ak moom. Mbokk yi, bu waxtaan bi neex lool ba ngeen fàtte le 3 août, Jàmbaar Production ñooy ñëw fii ci arène nationale. Eumeu Sène def na shooting, Franc def na shooting. Bari na ay documentaire yoo xamante ne Jàmbaar News dina leen ko woneel, te fii rek ngeen ko mën a amee. Mbokk yi, état de forme bi Eumeu Sène yor ba Eumeu Sène dee Eumeu Sène ba tey mosu koo indi. Mu ngi mel ni tey Siteu bëre bi mu bëre, état de forme bi Siteu indi tey ba Siteu dee Siteu ba tey mosu koo indi ci làmb. Loolu la Eumeu Sène yor. Waaye Franc nag gën naa yokk état bi, ndax shooting bi ma gis man, gis ci Franc ni mu toll, gis ci Franc ni mu mobiler, gis Franc ni mu mel, mooy wane ni mbokk yi bu leen tiit, bu leen jàq, bu leen def dara. Suba incha allahu rabbi ci lundi bi dinañ leen dugal shooting bi ngeen seetaan ko benn par benn. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di encourager, di massawu képp koo xamante ne daanu na ci journée bi. Géejawaay nag ak Parcelles ak Fass, yéen a dàq daanu ci saison bi. Parcelles barki démb ba léegi yéen a ngi daanu. Gora Sock daanu na, Tafa Mbër daanu na, ah barki démb Bébé Reug Reug daanu na, ah ñi ci daanu bari na loolu. Géejawaay tey ñëpp a daanu. Gàkku 2 daanu na, Balla Gaye 2 daanu na, Mada daanu na, ñi daanu kon bëri na. Géejawaay ñëpp a daanu tey. Kon mu mel ni tey képp ku féete woon tribune bi Balla Gaye toogee ñëpp a daanu. Yan bu diis moom, yan bu diis am na ndam, ndam par avertissement. Mais tey képp ku féete woon ci mekaay Balla Gaye daan nañ. Serigne Ndiaye fa la féete woon ñu daan ko. Serigne Ndiaye fa la féete woon ñu daan ko. Mada fa la féete woon ñu daan ko. Gàkku 2 fa la féete woon ñu daan ko. Jacob Balde fa la féete woon ñu daan ko. Ah Serigne Ndiaye 2 fa la féete woon ñu daan ko. Ña fa féete woon ñëpp dañoo daan. Waaye kaaw Siteu tey ñi tibb suuf jox Siteu bëri na. Siteu ñi féete ak moom ñëpp a daan. Caatu Yoof daan na, Ndandi Fall daan na, nu mu tuddati Coly Faye 2 daan na. Ah ñi daan ñi féete woon ak Siteu ñëpp tey dañoo daan. Kon làmb noonu lay mel. Làmb tey saa su ne li may wax rek, làmb walum teen la, ku ñëw ci pind ba lay yem. Mbokk yi nag, Albourakh Events tëj na li nga xamante ne mooy saison am. Dimanche bi ñu jëm, Gaston Production mooy ñëw ci diggante Bombardier ak ki nga xamante ne mooy Jackson. Dimanche ba ca topp, Jàmbaar Production mooy ñëw mu tombeeg le 3 août, Franc ak Eumeu Sène. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xewu làmb. Jërë ngeen jëf. Ba li seen problème booy.